La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Bisimilah sëñ Aliou, auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi lay dalal, sawar lool si laaj bi nga ñu laaj. Tey ñu ngi teew fii nii ànd ak Cheikh Adama Cissé si ndigalu Seydina Aliou Cissé ak ay rakam ak comité d'organisation bu ziar Daaru. Ñu ñëw fii def lu ñuy wax CDD. CDD bi ñu ngi ko defee fii si Foundiougne, si teewaayu préfet bu Foundiougne ak adjoint am ak sous-préfet bu Djilor ak chef de service yi nga xam ne ñoo nekk si département bi yëpp. Chef de service yooyu mun nañ si lim ki jiit gendarmerie ak ki nga xam ne moo fi teewal sapeur pompier ak ki nga xam ne moo fi teewal service d'hygiène ak ki nga xam ne moo fi teewal wàllu santé ak ki nga xam ne moo fi teewal waa Croix-Rouge ak ki nga xam ne moo fi teewal waa hydraulique ak ki nga xam ne moo fi teewal waa Sénélec ak ki nga xam ne moo fi teewal service élevage. Ñu ñëw def CDD. CDD bi nag li ko waral mooy defoon nañ li ñuy wax CLD le 10 janvier bi passé. CLD bi ñu ngi ko defee fee si Djilor si teewaayu sous-préfet, nga xam ne foofa njaboot gi ak sous-préfet ñoo fa toogoon, ñu teg point yi nga xam ne moom lañ bëgg li nga xam ne mooy nguur gi, point yi nga xam ne moom lañ bëgg li nga xam ne mooy nguur gi jàppale ñu si bis bi nga xam ne moom lañ jëmal si, muy le 5 mars di grand ziar de Daaru Kër Mor Khoroja bi nga xam ne moom lañ dëjee Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru.
Fas yéene defewaat ren. Waaw, ñu bëgg nag balaa ñuy sori ci kàddu gi, ñu jox sëñ bi kàddu gi mu ñaan ubbi ndaje mi. Suñu paree ñu pare mën a présenter délégation yi, daal di nag jublu ci liggéey bi. Waaw, kon nag baax na. Kon yaakaar naa ñoom bu ñuy jël parole, kenn ku nekk di nga ci am occasion présenter walla service bi nga fi toogal. Waaw, baax na. Donc préfet, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Xam ne sëñ Adama Cissé moo ko jiite, te di nuyu waa Niassène ñi fi teew yëpp, di wax ne que da ngeen bindoon benn bataaxal adressé ko sous-préfet arrondissement Djilor. Ci kaw loolu la leen recevoir ci benn réunion CLD bu ngeen tenir le 10 janvier à la sous-préfecture même. Ci kàddu yooyu yi ngeen di yëkkati, déglu na délégation bi bu baax. Am na kayit bu mu xam ne bind na ko, moom mooy compte rendu bi. Préfet loolu la may laaj pour ma liiral ko. Ci jour boobu, ah, da ngeen fas yéene préparer gàmmu magal ziara annuel bi nga xam ne le 5 mars ngeen ko bëgg a defee. Ci seen doléance yi, am na lu ngeen yëkkati, maanaam notamment couverture sécuritaire, maanaam bu ngeen pour foofu jouru magal mu am sécurité bu doy ci biiru Daaru ak tund yi nekk di wër Daaru. Ci couverture sanitaire boobu, soxla ngeen appui maire de la commune ci carburant, parce que gendarme yi war nañ fa nekk, service technique yi comme sapeur pompier yi war nañ fa nekk, service d'hygiène war na fa nekk, Croix-Rouge war na fa nekk. Ci kaw loolu, protection civile aussi bu ngeen sapeur pompier yi teew foofu. Pour désinfection, maanaam hygiène kër yi, biir kër yi ak yi wër kër yi aussi, bu ngeen ñi désinfecté leen, bu ngeen service d'hygiène mu appuyer leen. Ci problème santé, soxla ngeen ñi dimbale leen ci ay garab, ci ensuite ñi rapproché benn poste de santé mu jege population yi. Poste de santé bu Daaru Koroja, Mor Xoreja mu ngi foofu, mais soxla ngeen ñi appuyer poste boobu. Ci wàllu commerce, bu ngeen ñi indi leen sécurité alimentaire, maanaam jur yi ngeen fa bëggu rey, maanaam abattage des animaux. Ensuite produits yi ñu fay indi na indi ay na nekk ay produits yu baax. Ensuite ñi faciliter leen, ñi autoriser leen pour ngeen importer ay produits. Bu boobaa soxla ngeen service vétérinaire bu Passy, Soxla ngeen douane pour autorisation boobu. Soxla ngeen aussi ndox, ndox bu sell nga xam ne pour nit ñi mën a consommer ndox boobu pendant 3 jours. Bu boobaa soxla ngeen gérant forage bu Niassène boobu pour mu jàppale leen. Ci wàllu courant, électricité, bu ngeen ñi wàccee courant bi ci biir fu ngeen di defee ci tente bi. Ensuite dem ngeen ba ne kër bu nekk presque am na installation ci kër yu bëri bëri, mais kii bi moo amul, maanaam compteur bi. Bu ngeen Senelec mu jàppale leen pour kër yooyu mën a am ay compteur pour que jour boobu courant bi dox normalement. Dem ngeen aussi pour ñi dimbale leen ci ay denrées alimentaires. Denrées alimentaires maanaam ceeb, huile ak suukar. Ci seen biir waxtaan, xëy na sous-préfet woon na leen yoon bi, nee na da ngeen di def demande, ngeen adressé ko commissariat sécurité alimentaire ak douane pour ñu may leen ay autorisation ngeen mun a indi ceeb, diwlin ak suukar. Donte commissariat bi nekk fii xëy na moom moo leen war a jàppale. Soxla ngeen aussi maanaa matt, ay matt pour togg. Bu boobaa aussi service eaux et forêts ngeen sollicité ci kaw loolu. Xam naa ne préfet wax na leen pour ngeen defar autorisation, ngeen adressé ko service des eaux et forêts. Ensuite piste bi, yoon buy dem Daaru, bu ngeen liggéey bi pour mu gaaw, parce que piste boobu presque pèlerin yi piste boobu la ñuy emprunter pour dem foofu. Préfet expliqué leen ne liggéey boobu benn entreprise moo ko yore, mooy Icons. Waxtaan na ak directeur PUDC, yéen sax yéene ko jox numéro bi. Waxtaan na ak moom, moom nee na effectivement BAD moo yore mbir bi, mais dina def tout pour ñooñu relancer travaux yi. Depuis jour boobu ba léegi xëy na préfet jotagul bataaxalam, mu ngi koy xaar ba léegi. Préfet, loolu la ñuy jàpp comme compte rendu ci réunion bu ñu defoon le 10 janvier à la sous-préfecture, waaw.
Pour ñu mën a jàppale lu mel ni déplacement sapeur pompier yi, déplacement waa Croix-Rouge, mais aussi déplacement service d'hygiène pour ñu mën a ñëw def loolu. Loolu nag xëñ na comité bi bu ñu paree danañ xayma rek maanaam lu toll ci carburant xëñ na naka lay toll, wala produit désinfectant, service d'hygiène xëñ na dinañ def seen besoin, wax ñoom lan la ñuy soxla ci ay litres produit pour ñu mën a pompe dëkk ba balaa booba. Xëy na liñ ciy war a dolli rek ne balaa ñuy pompe war nañoo defaraat dëkk ba ci wàllu set setal, ndax ñoom dañuy bëgg, dañuy sopp balaa ñuy pompe rek dëkk ba set ba pare, nga xam ne suñ ñuy soog a ñëw pompe moo gën ñuy pompe ba pare ñu soog a raxas. Su ko defee la nga pompoon lépp day daal di dem. Te ñu def ko 3 fan balaa bés bi, ñu def ko 3 fan balaa bés bi. Loolu buñ koy wax ngir mairie bi ak conseil départemental ñu teel ci bàyyi xel, donc teel a génne produit bi, teel leen ko jox, ñu utal leen oto ñu dem pompi 3 fan balaa màggal gi, ndax màggal gi 5 fan la ci weeru mars. Donc mën nañ ne 1er mars rek lépp war naa mën a yembandi, donc balaa ñuy dugg ci 3 fan yi. Donc bu ñu jëlee aussi dispositif sécuritaire bi, waa gendarmerie, commandant brigade jokkoo nañu ak moom léegi. Jamono yiñ toll dafa am ci liggéey bu am solo bu ñu nekk. Xëy na ñàkku leen ngeen di dégg sax xew-xew yi am Jirnda, xëy na ci lañ nekk fi mu ne nii. Moo tax moom pour mu yónni kenn, seen éléments yi dañoo nekk foofu. Waaye teewut ñoom la ñuy wax rek, la ñu waxoon démb la ñuy wax tey. Bépp engagement boo xam ne ni jëloon nañ ko ci édition yi passé, incha Allah lu toll noonu wala lu ko raw dinañ ko jëlaat. Rapport bi nag dama cee dégluwul wàllu barrière, waaye xam naa ne xëy na lu ngeen di war a soxla la.
Waaw, yaakaar naa barrière yi nga xam ne moom la ñuy téye nit ñi, loolu lu ñuy war a soxla la. Dinañ ko jolli ci rapport bi dem gouvernance, ngir bu ñu demee ba foofa, commandant de compagnie bi ak commandant brigade bi nekk fii danañ xool nun leen di mën a joxe ay barrières yooyu, danañ leen dimbale ci tenir, maanaam mën a téye taalibe yi ci yenn xëccoo yeeg yenn kii yi. Leneen li ci des mooy xamuñu ñaata gendarme ñoo fa daan ñëw, waaye bu fekkente ne xam ngeen ko it te war ca ñu war koo dolli, préciser ko it baax na ci. Yéen a xam 100, yéen a xam 200, yéen a xam 50. Précision lu mu gën a précis rek day lu mu gën a kii rek day gën a baax. Su ko defee ñoom bu ñuy commandé, su fekkente ne li ñu yore fii ci ay gendarme doyul, Kaolack mi ngi fi, Dakar sax mi ngi fi. Waaw, donc loolu ñoom day dépendre ci ni xew wi toll, ndaxte mun nañ ne commandant de compagnie bu bees la ñu am ca kiyagul, commandant de compagnie bu bees moo fi nekk. Xëy na xew-xew yu bari fekk ko fi woon, moo tax day bëgg yu mel nii ñu koy préciser, maanaam ñaata élément la ñuy soxla en terme d'effectif, ñoom ñu mën koo gën a préparer. Barrière tamit ñaata lañ ciy soxla? Est-ce que 100 barrière la ñuy soxla, 200 barrière, 50 barrière? Yéen ñi xam xew wa ak organisation bi ni muy demee, xëy na mën ngeen cee jox une idée du nombre de barrières yi nga xam ne des na ko soxla foofu. Hydraulique, wax nañ ko fi, wàllu ndox mi, yaakaar naa dëkk ba am na forage, forage ba ma ngay dox. Xañ na la cay kii mooy entretien bi. Su ko defee danañ ko proposer niveau région, hydraulique, service régional. Xañ na balaa xew ñu ñëw xoolaat forage ba. Waa Sen'Eau sax ñu ngi fi, ñoom it luñ ci mën a jàppe, xool leen, defal leen entretien bi ak maintenance bi. Leneen li ci des mooy xëñ na du ñàkk bu fekkente ne mën naa nekk ñu positionner aussi ay camion ndox, ndax forage it machine la, à tout moment xañ na mën na am ay gàllankoor. Su boobaa camion yi des na mën a ñoom it commencé di indi ndox. Bu ko defee wàllu ndox du am ay jafe-jafe. Wax nañ fi it wàllu douane. Douane, généralement na mu daan demee, ay demande lay doon ak waxtaan ak colonel bi nga xam ne ak moo nekk Kaarang ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii brigade bu Foundiougne, ngir xool nun leen mën a jàppalee, facilité, maanaam yombalal nit ñi ñëw, taalibe yi ñëw ca bés ba, ñu yombalal leen ñëw gi. Ndax léeg-léeg dina am ñuy jóge Gàmbi, waaye ñeneen ñuy jóge aussi ci biir réew mi, waaye yépp ci yoon wi la ñuy jaar te douane la ñuy taseel. Ko defee su boobaa lépp lu ñu leen mën a jàppandil ci wàllu la ñuy yore, nga xam ne lu mel ne ay sëriñ la di ko yot sëñ bi, xañ na bu nekkul lu ñuy aaye ak quantité yi tamit demul ba jéggi dayoo, xëy na su boobaa ñoom des na ci, ñoom dinañ ci mën a def xéewal. Leneen li ci des féete Gàmbi, xañ na ña féete foofa ci bureau commercial ba ak brigade yi nekk foofa it danañ leen saisir ngir ñoom it luñ ci mën a jàpp ci wàllu jàppandil ak woyofal, ñu woyofal ko ngir ñiy jóge Gàmbi. Généralement li ñu daan wax nag naan daana laaj lettre boo xam ne ni xañ na da ngeen koy dem déposer ko fa ci ñoom, ñu xool ko. Su jaree yegg Kaolack tamit, ñu yeggale ko Kaolack. Waaye yooyu ñu teel cee jublu, xool ba xam, ndax lépp day dépendre ci dayo ba rek, quantité bi ni mu toll. Su fekkente ne ñoom xëñ na dina mën a yem ci ñoom, xayrun. Su dee daa war a jàll Kaolack it, ñu jàllale ko Kaolack ca teel cee topp. Loolu lépp it, poñ yooyu yëpp danañ ko jàllale tamit niveau région, ba gouverneur xam naa du ñàkk moom it nu mu ci taxawee. Wax nañ tamit ci wàllu électricité, wàllu courant bi. Loolu ñuy ñaax maire bi, lépp luy làmp yoo xam ne ni lakk na ca dëkk ba, ñu soppi ko, ñu changé ko ngir dëkk ba leer. Fépp fu courant war a wàcc ci kër sëñ bi ak kër sëriñ si ko wër ak yenn daluwaay yi, ñu leeral leen. Loolu da nga ciy dëppook lu mel ni kii Senelec, ñoom it ñu ngi nii teew. Ñoom loolu wàll googu la ca war lépp danañ ko ci def, nan ci daan taxawee. Lépp lu jëm ci wàllu ceeb nag ak diw ak suukar ak yooyu nga xam ne waa CSA Daa nañ ci dox ay jéego. Loolu it laaj na lettre. Fekkente ne lettre bi, gouverneur sax léegi ni mu koy defee, lettre bi dañ koy adressé directement ministre du développement communautaire, nga xam ne moo yilif CSA, CSA miy joxe. Ndaxte ñun buñ bindee CSA directement tamit, ca lettre bi, ca moom ñële ñoo koy jox ndigal mu génne. Donc mieux vaut directement rek ñun ñu saisir ministre bi. Bu ko defee CSA bi ci Fatick dana ci am copie, waaye ministre bi it dana ko jot. Bu ko jotee, commissaire bi nekk Dakar bu joxee waa Kaolack, waa Fatick ndigal, ñu génne quota bi nga xam ne moom lañ leen di jox pour jagleel ko màggal gi. Loolu it ñu def ko lettre ni mu gën a gaawee, moom it xam naa ne ñu jottali ko gouverneur. Su ko defee balaa CRD bi sax, lettre yooyu yëpp na pare, nga xam ne bu ci gouverneur jotee rek, moom dina ko mën a gaaw transmettre ministre bi ci ñu koy topp balaa bés bi. Ci wàllu santé, wàllu wér-gu-yaram, comité bi sàkku na tamit ñu def benn poste médical avancé. Benn poste médical avancé, loolu mooy ñëw ba ca biir xew wa, ñu samp fa lu mel ni poste de santé, nga xam ne képp koo xam ne ni yittewoo nga ko ci jamono jooju ci màggal gi, rapidement dinañ la mën a xool foofu, defal la la ca war, surtout yu njëkk yi, les premiers soins. Su kiiyul nag, ñu soog la mën a évacuer. Moo tax dégguma ci ambulance, waaye danañ ko prévoir, danañ fa prévoir tamit ambulance. Xaw ma sax poste ba amagul na ambulance am déet. Waaw, donc ci loolu dañ koy boole ci doléance yi rek, ndax it nag màggal yi ak gàmmo yi ak ziar yi, li tax mu am solo, daanaka état ci lay profité di defar dëkk yi, defar dëkk yi. Fi mu ne dëkk diine yu bëree ngi nii taxaw defaru, ci yu mel nii la jaare. Su ko defee ñun suñu rapport buñ ci dugalee ne poste ba war naa am ambulance, ba it autorités yi nañ ci bàyyi xel ba nu ñuy def ci jëmmi jamono ak programme yi kii ñu dugal nu ci programme ambulance yi. Su boobaa da ngeen am seen ambulance bopp su boobaa. Waaye pour le moment, comme département bi benn département wala ci district bi, district Passy la, médecin chef de district moom it am na ku ko fi teewal, dana fexe ba danañ am ambulance boo xam ne nii su boobaa dinañ ko prépositionné foofu ba saa yuñ ko soxlaa dees na ko mën a jëfandikoo. Bu doon ne ñaar sax mooy gën, ñaari ambulance. Ah, monsieur le maire, monsieur le médecin chef de district, ñaari ambulance buñ ko mënee am, benn bi dañ koy jagleel poste bi ba ngeen fay def, benn bi ci des ñu jagleel ko waa sapeur pompier, ndax it ñoom xëy na am na seen jumtuwaayu bopp, waaye bu ñu amee ambulance civile tamit boole ko ci biñ amee, boole ko ci jumtuwaay yi ñu yore, day gën a am solo. Waaw, donc loolu aussi des na ci bàyyi xel. Geneen wàll gi mooy garab. Waaw, district ba ak poste bi, lu ngeen am ci garab, mettre leen ko à la disposition du màggal. Bu jaree renforcer, waxal médecin chef de district mu bind lettre yónnee ko MCR, le médecin chef de région. Su fekkee au niveau région man ngeen ñu renforcer, baax na. Su fekkente ne la fay nekk du doy, lettre bi ngeen jàllaleel ñu ko ministère des finances, waaw, ministère de la santé. Su ko defee ñoom it luñ ci war a mën a taxawee renforcer nu ci garab, loolu des na ko yittewoo bu baax a baax a baax. Leneen li ma ciy dolli mooy bu ñu fàtte ne ba léegi mbas mi mi ngi fi. Donc ci wet googu it war nañoo jël suñuy matuwaay, maanaam lépp luy dispositif de lavage des mains, loolu dinañ ci solliciter waa service d'hygiène, surtout niveau région, maanaam jumtuwaay yi ñuy raxasoo ak lépp produit boo xam ne ni dañu mën a may, mooy produit désinfectant, saabu yi ñuy raxasoo yépp. Loolu ñu ngi ci xaar service d'hygiène ba luñ ci mën a renforcer aussi ñu dolli ko ci. Ay masque tamit ak gel, luñ ci amit baax na, ndax comme feebar bi mi ngi fi te jógagu fi, donte ne wàññeeku na sax, waaye wet googu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Te it di wax waa comité d'organisation bi, surtout xalif bi moom, nit ñi bu ñëwee ñëpp ci kawam lañ jëm, ñu teg dispositif boo xam ne ni xañ na Yenn saafonteeg yenn dal ci kawam yeeg yooyu xëy na du mën a ñàkk. Xëy na ñun taalibe yi dañoo xaw a xër, waaye boo dee kilifa, ñépp yaakaar la ca ngay mag, kooku dañ ko war a protéger. Loolu ñu ngi koy sant comité d'organisation bi. Lu ngeen mën ci wàll googu tamit ngeen def ko ngir aar sëriñ bi ak ñi ko wër. Donc loolu ci wàllu santé la. Xëy na beneen point bi ciy desaat mooy lépp lu jëm ci wàllu matt li ñuy jëfandikoo ci waañ yi. Loolu waa Eaux et Forêts ñu ngi fi. Nan ko daan defee rek mooy ay autorisation yu ngeen daan bind, mooy li ñuy wax permis de coupe. Loolu bu ngeen defee demande bi, indi ko ci secteur bi, ñoom lépp lu ci war dinañ ko ci taxawe. Généralement sax dañuy ànd ak yéen gunge leen ñaare, ndax léegi ñoom loolu lañu xewal, dañuy ànd ak yéen gunge leen, wan leen fi ngeen di wute. Su ko defee wut ba dana gën a yomb te dana tege ci yoon. Waaw, ndax léeg-léeg day am forêt yoo xam ne nii xëy na moom dana ci ñëw, ay forêt communautaire lay doon. Te buñ la gisee, ña nga xam ne ñoo ko moom, bu ñu séenee léeg-léeg ñenn ñu fay dugg rek di dagg noonu te xamuñu ñan la, su ko defee mën na indi jiixi jaaxa te jàmmaarloo mën na caa am. Moo tax léeg-léeg ñoom, même bu ñu àndut ak yéen tamit, danañ informer fo ña nga xam ne ñoo moom forêt boobu, ngir bu ngeen fa duggee ñu xam ne ñii kat la waa Eaux et Forêts doon wax. Donc loolu it ñoom xam nañ niñ koy defee te danañ ci bàyyi xel. Leneen li ci des mooy piste bi, yoon wi. Yoon wi nag, démb rek ak barki démb maa ngi ci échangé waat ak sous-préfet, ndax yoon wi PUDC ñoo ko war a defar. Xam nga li ñuy wax ay procédure rek, ay mbir yi nguur moom seeni mbir dafa gaawut. Te it nag am réew lañ moo xam ne nii mënaluñu lépp suñu bopp. Lenn li ci des mbitim réew lay jógee, lu mel ni Banque mondiale, lu mel ni Banque africaine de développement, projet yu mag a mag a mag ñoom ñoo ciy dugg. Te ñoom it nee na dañoo am seeni procédure. Fi mu ne nii tey marché boo def, ñun am nañ suñuy procédure nationale. Bu ñu dëppoo ak moom ba pare, su dee Banque mondiale la, dana waa d'accord, def ngeen ba pare, waaye yónnee leen ma marché bi, ma yet ma xool ko ba xam dëppoo na ak sama doxalin. Léegi bu dëppoo ak doxalinam nag, am na lu ñuy wax avis de non objection, ANO. Ñoom toujours loolu la ñuy yónnee, mooy avis de non objection, wane ne ah, ñun kat dossier bi yónnee ngeen ñu ko, gis nañ ko, mais amuñu lenn luñ ci wax, kon marché bi mën naa commencer. Loolu nag, comme ñoom ñooy fay, tant que génnagul rek, entreprise bi du mën a commencer. Waaw, moo tax ma ne woon préfet na nga taxawu PUDC, le directeur général, lépp lu man ci teg leen pression ba tax ñoom avis boobu ñu mën koo gaaw génne, ndax entreprise bi signalé nan ma ne mi ngi toog di xaar. Kon kooku xam nga ne moom yàggatul léegi ci moom. Bu doon ne procédure nationale rek la, commencé na bu yàgg, waaye yeneen bailleurs yi ci bokk xëy na moo koy xaw a tardeel rek, waaye teewul ñu ngi koy topp ba yaakaar nañ ne balaa yàgg, incha Allah, loolu dana am, dina sotti. Yaakaar naa daal sëñ bi, président comité d'organisation, yaakaar naa li mooy poñ yi ngeen xam ne waxtaanee woon ngeen ko ak sous-préfet. Léegi dañ lay jox kàddu gi, su fekkente ne am na lu ngeen ciy dolli ak lu ngeen di gën a leeral, ngeen leeralal ko service yi, ñoom it ñu jël parole am luñ ci wax.
Min ba dëgg la, ambulance boobu ambulance bu bees la, ba mu fa ñëwee léegi sax war a gut a mat ay 2 mois. Kon loolu dina yomb liggéey bi bu baax a baax a baax ci wàllu santé bi. Ah, dëgg la, am na yoo xam ne tuddal nga ñu ko, demee ni barrière yooyu duñ ko daan am sa yitte woon nañ ko, ndax yow ñëw nga fa, gis nga mbooloo mën na muy mel. Kon barrière yooyu dina dimbale ñi nga xam ne ñooy organiser ak agent yi nga xam ne ñooy ñëw pour assurer sécurité bi, seen liggéey gën a yomb. Yooyu moom lu ñu ci waaye mën a dimbalee rek. Yeneen yi nag kilifa yi ñoom ñun mën nañ cee wax, mu demee ni wàllu xewal yeeg yooyu nga tudd, yooyu moom teg nga ñu ci yoon. Gis nañ dinañ def lettre yi, ànd ak ñi ñu ci war a ànd, ñëw déposé ko fañ ko war a déposé. Ah, ànd ceeg yow nag, incha Allah nga jàpp leen si bu baax a baax. Xam naa wax dëgg Yàlla, ah, moom point yi nga wax moom, point yi ñu waroon a wax ëpp loolu yëpp wax nga ko, yëpp doo wax nga ko. Kon fi mu ne kilifa yi comme wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi fi sa jox nañu digal, dafa doon rafet ñu wax rek, waaye li ñu bëggoon a wax yëpp wax ngeen ko daal ci gàttal. Jërëjëf monsieur le.
Donc tous les lépp li ñu si doon def en collaboration ak waa Croix-Rouge, ni comme ni mu ko waxee, parce que souvent ñun ak ñoom ñooy liggéey. Donc lépp loo xam ne war nañ ko see mën a def, bon, dinañ ko si def lépp li ngeen di soxla. Donc on va fournir le personnel ak les moyens yi nga xam ne nécessaire. Bon, même ambulance boobu aussi préfet di wax, bu fekkee Ne mën na disponible, donc ñu mettre ko à notre disposition pour ñu bañ a kii secteur bi, parce que bu ñu yóbboo benn ambulance bi ñu yor, secteur bi dootul amati ambulance. Léegi bu fekkee ne foofu dina mën a am ambulance boo xam ne nañ ko mettre à la disposition des sapeurs, même bu fekkee ne joxuñ ko sapeur sax, mais mu nekk à la disposition même du paiement du poste médical, donc en cas de, voilà, en cas de besoin. Donc loolu daal laa amoon lu ma ciy wax. Donc le personnel aussi sera fourni, nañ leen jox le personnel nécessaire pour ñu def service bi. Ok, loolu laa amoon lu ma lay wax. Jërëjëf, préfet.
Da nga ñu ko waxal ndax Croix-Rouge service auxiliaire des pouvoirs publics la, di liggéey avec waa sapeur pompier ak région médicale. Donc comme ni ñu ko waxee, Croix-Rouge engagement bépp mu jëloon ci at yi passé, jël na engagement bu ñu toll wala bu ko raw. Liñ bëgg rek mooy ñu wax ñu ñaata élément la ñuy soxla, ak aussi comme ni nga ko waxee ci say kàddu, ñun li ñuy soxla mooy transport des éléments ak du matériel, parce que souvent bu ñuy déplacé wu, dañuy ànd ak les brancards ak yenn matériels yu sew sewaan yi. Donc au niveau du comité d'organisation, bu ñu mënee assurer le transport des éléments ak le matériel rek, bépp personnel bu ñu soxla, ñun nous sommes disposés à le leur fournir pour jàpp ci xew-xew bi, ci turu président ak tous les éléments du département. Je vous remercie.
Comme ni nga ko waxee la rek, maanaam ñu fexe ba nga xamante ne daal loolu yëpp ñu teel koo lijjante avant 72 heures. Léegi monsieur le maire, boo ñu fi mun a jàppale aussi, parce que xam naa ne conseil départemental lépp mënuñ ko koo sëf aussi. Waaw, am na yenn yoo xamante ne am na fi te la nga xamante ne man fekkee naa ko, conseil départemental jox nañu carburant. Waaw. Léegi par rapport ak dispositif de lavage des mains yi, tey ci suba rek maa ngi ciy wax ak suma régional, wax naa ko ci ak moom, mu ne ma daal bu fekkente ne dafa am yeneen yoo xam ne war a kii léegi, ah, selon moom li mu am, nee na ma dina ma ci xaw a dina ma ci jàppale daal, incha Allah. Waaw, daanaka wax ji daal loolu laa ci mënoon a tënk daal, incha Allah.
Leneen lu ñu ciy dolli rek mooy ginaar yi nga xam ne day jógee tamit bitim réew, lu mel ni réew mi ñu dendal, lu mel ni Gambie. Ginaar yooyu ñoom xam naa ne sax douane dina ci dellusiwaat, ñoom dañ koy aaye, ndaxte ku ne xam ne dañu toll ci jamono boo xam ne ni feebar yi dafa bari, te duñ ne benn ginaar feebar na, waaye daal xoddi ko ba nga lakkaleegul. Comme dañ koy comme léegi fi mu ne nii li ñuy wax santé pour tous, maanaam jur gi dañuy wàll nit ñi, nit ñi dañuy wàll jur gi. Moo tax rek comme dëkk yëpp a ngi aaru rek, ñu it nañu aaru. Moo tax ñoom yooyu fi mu ne nii dañ lépp lu jëm ci ay cuisses yeeg ginaar yeeg daan jógee Gàmbeek yenn yi dañ koy aaye. Yooyu it taalibe yi jógee Gàmbi di ñëw, ñu gën leen cee sensibiliser, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Service commerce aussi xam naa ne teewul, waaye yëgal nañ ko ko moom it durant li diiru gàmmu bi yépp, lépp lu jëmee Ñaseen ba Passy, commune yooyu dana saytu stock bi. Stock bi moo xam ceeb la, moo xam diw la, moo xam suukar la, ba daal dina assurer ba rupture de stock du am. Ndaxte ku ne xam na ne xew-xew bu amee ci dëkk, nit ñi di ñëw, ku ne di jënd, xañ na du ñàkk benn denrée boo xam ne xëy na dina xaw a manqué. Loolu nag la ñuy def ba du manqué, rôle service départemental du commerce la. Bu ñu fi jógee danañ ko wax li tukkee ci ndaje mi, dana ci bàyyi xel ba surveiller stock boobu ba durant màggal gi yépp stock bi aussi du manqué, moom service commerce. Kon dañ ciy teg santé, district sanitaire bu Passy moom am na fi ndaw lu ko fi teew. Waaw, représentant MCD, yow la ñuy déglu.
Ñaa ñëpp. Kon yaakaar naa ne mbir mi lu ma bokk la. Li yor wàllum santé, yaakaar naa ne comme ambulance yi ngeen wax, Passy am na ñaari ambulance, Djilor, Niassène am na benn, Djilor am na. Wàllum médicament tamit yaakaar naa tamit bu ma àggee naa ko àggee docteur Thioye, incha Allah lépp luy prévention pour nit ñi nekk si jàmm di taxu. Bu soobee Yàlla daal, lépp lu xam ne moo koy doxal pour màggal gi dem si yoon, luñ ci mun di ko jooyteeg moom, jaayanteeg ak moom ba mu àgg fu mu war a àgg, ndax lépp lu ñu def suñu bopp lañ ko defal.
Incha Allah, loolu moom ñu ngi koy dalal seen xel bu baax a baax. Incha Allah, bu ma àggee ci moom en tant que secrétaire exécutif, lépp lu xam ne war nañ ko tamit pour ambulance nekk dans les bonnes conditions, dinañ ko tenir pour ngeen pour mu dem si jàmm ak salaam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla mi ñu àgg fa ak jàmm ak salaam, ba lépp lu ñu fa ñaan si boobu mottali ko si barke laa ilaaha illallaah.
Comme am nañu ICP, bu ñu amee sage-femme tamit da ciy baax. Waaw, merci. Représentant MCD, mooy président CDS bi, comité de développement sanitaire bi. Waaw, Cheikh Sall. Léegi kon ñu jox kàddu gi hydraulique. Xam naa ne Traoré moo ko fi teewal rek. Xam naa ne service kii lañ, privé lañ, waaye état lañ ba tey. Mission de service public la ñuy doxal. Waaw, xanaa bu dee am nga loo ci sànni rek comme conseil wala dara ci wàllu ndox ma, nu ñuy def ba gérer ndox mi rek.
Xaar rek ma def un crochet. Waaw, pour bon, aussi bëggoon naa xam rek, bon, xew-xew ci yan dëkk la nekk, pour xam par rapport ak li nga xam ne mooy appui bi ñu doon wax léegi ci jëm ci mbirum camion yi. Bon, su fekkee ni am nañ possibilité ba nu accès ba foofu, parce que je pense que ci xew-xew yi nga xam ñoo amoon ay jamono, bon, sous préfet Djilo daan nañ jokkoo pour le problème de l'appui par rapport au camion pour seen déplacement, pour jëli ndox war a ñëwaat yooyu daal. Aussi pour accéder au village yi nga xam ne foofu la ñu war a yóbbu ndox. Waaw, pour ñu mën a xam exactement fan la xew-xew yi di am, parce que jotoon naa diggante ak adjoint ba mu wax ma tur, mais mi sama portable, mais jàpp ma exactement tur bi. Bon, Daaru Kër Mor, gannaaw Passy quoi. D'accord. Waaw, léegi daal li ma ci mën a wax rek moom mooy léegi ñoom dañu jël sama numéro téléphone rek. Maintenant, au besoin, surtout peut-être la veille, ñu mën ma teel aviser pour ñu mën a xool nu ñu mën a déléguer les camions yi nga xam ne ñoom ñoo war a accéder à ce secteur là. Waaw, lu ci mënti am rek, incha Allah, ak ki nga xam ne aussi moom moo leen di orienter, parce que peut-être un camion peut partir là-bas, mais mënul am, mën na bañ a am tamit aussi ku koy wan yoon bi exactement quoi, pour ça ñu xam fu ñuy daje, pour que aussi bu ñu ñëwee ñu mën a xam exactement fu ñu jëm.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu seen tur ak seen sant, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp ñu fi toog. Bon, man agent de constatation des douanes Thierno Ousmane Gaye laa tudd. Je représente le chef de brigade, le lieutenant Demba Tako Diop, qui est présentement à Dakar pour une urgence. Donc moom moo woo pour ma teewal ko fi. Donc pour ma part personnelle, je lui rendrai compte. Maintenant bu amee ay initiative, xëy na moom moo koy jël quoi. Waaw, mais pour dalal seen xel rek mooy que ni ñun douane, population bi lañ fi nekkal, te tamit askan wi lañ fi nekkal comme bon nombre de service. Waaw, te la plupart du temps ñun ñooy nekk sur le terrain, mën naa ne. Donc lépp loo xamante ne mën nañ ko si te mu war ñu si, incha Allah, pour dalal seen xel, xam leen, xamal leen ni dinañ ko def, incha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla mu mottali lépp tamit, mu jàll si jàmm ak salaam, incha Allah. Jërë ngeen.
Électricité, Senelec Foundiougne, waaw. Maaleykum salaam.
Donc lépp luñ teel a yëg ak lu ñu bëgg rek, dinañ leen ci taxawu taxawu bu rafet. Problème abonné yi, kii moom mooy ñëw, mooy représenté toujours, mooy ñëw foofu di def demande yi, daf ma fay fekk. Mais bu neexee Yàlla ak yonent bi, ñun lépp lu ñu ci mën dinañ ci taxaw ba abonné yooyu muy wax. Hors délestage bi aussi, ça dépend, il faut que ñu envoyer sur Kaolack, parce que temps yi yëpp suñ courant bi day may may rek. C'est un problème technique. Waa Kaolack yaa ngi ci, nous avons un nouveau chef de distribution, mu ngi ci taxaw, mais toujours nañu comprendre ne du ci ñun. Et puis y a des oiseaux migrateurs aussi yuy ñëw di taxi ligne bi, yooyu ñu gën a sonal, dañ bëri ay défaut de góorgóorlu ba jour ba dinañ ko def hors délestage fii nekk Kaolack, parce que si door a ñëw si ñun mënuñoo changer poteau bu fil daggee tamit mënuñu koo changer, lépp dañu basé wu si Kaolack. De toute façon lépp lu ñu fi wax nii, bu neexee Yàlla dinaa ko jox suma chef, dina ko yónnee au niveau de Kaolack, ñu taxawuñu si. Jërë ngeen jëf.
Di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu chef service départementaux yëpp yi fi teew.
Donc comme ni ko préfet waxee sànq rek, événement yu mel nii moom yaakaar naa yàgg nañ di ko couvrir. Donc li ñu siy def rek mooy ñoom dañuy teel a indi seen ay demande, donc adressé ñu ko, defaale si tamit ñaata la ñuy soxla si matt. Bu ko defee ñun ñu mën ko traité si teel. Xam naa ne ñoom dañ ko daan yóbbu Passy, Passy lañ daan faral di ko yóbbu, mais xam naa ni il faut ñu indi ko fii nii si service Foundiougne, parce que ki nekk Passy instant bi dañ ko affecté, te xam naa ne fii ak le 5 day nekk si ay déplacement ak yooyu. Léegi nañuy teel a bind demande yi rek, ñu indi ko fii au niveau départemental. Bu ko defee ñun dinañ mën a jokkoo ak moom. Su ko mënul tamit, ñoom ñu fexe keneen mu def ko, parce que dañ leen di bañ a adressé foofu, ñuy dem duñ ko fa fekk wala yooyu. Léegi na ngeen ko teel a indi fii ni ñu boole leen ak comité yi, ci ni ko préfet waxee sànq rek. Comme que comité yi ñoom ñoo ñu gën a xam forêt bi, ñoom ñoo fa dëkk, ñoom lañ leen di booleel, ñoom dinañ leen wax fan ngeen mën a amee li ngeen soxla ci matt. Loolu rek laa amoon lu ma ci dolli.
Woo rek mën nañoo def lettre bi. Ñoom tey bu ko Dakar jotoon, xëy na dana ko mën a jox waa Kaolack pour couverture médiatique bi. Waaw, téléphone tamit xëy na du ñàkk ñu toucher lu mel ni Sonatel, bu dee ba tey ci yitte yi la, pour ñu renforcer réseau bi, ndax dañuy constater ne généralement su nit ñi baree, réseau bi dina perturber, surtout que dëkk bu mel ni Daaru dafa xaw a jege tuuti Gàmbi, ay interférence mën na am bu fekkente ne renforcer wuñu bu baax réseau téléphone bi. Yooyu yëpp it xëy na ay lettres la yoo xam ne nii bu jaaree ci gouverneur moom dana ci gën a bàyyi xel, ngir te tamit service yooyu ñu bàyyi xel ci qualité service bi jamonoy màggal gi, 3 fani màggal gi. Waaw, donc yaakaar naa loolu moo fi nekkoon loo xam ne ni kii na. Léegi dañuy jox kàddu gi conseil départemental, madame la vice-présidente, ñu xam rek seeni engagement ci bis bi.
Président, li ma batale sànq lenn la rek, li nga xam ne nii moo ne woon taxawaayam ci màggal gi, dara du ci yées. Xanaa kay loo xam ne nii da ci war a mun a yokk ci seeni coobare wala seeni bëgg-bëgg, waaye lépp loo xam ne ni daan nañ ko ci def, danañ ko ci defaat. Lu laajee yokkit, incha Allahu rabbi dina ko ci def. Kon ñu ngeen di feddali kóllëre gi, di leen feddali aussi suñu pas-pas ak suñu yaakaar ci yéen. Donc président, noonu la président wax, te conseil départemental taxaw gi mu taxawoon, donc jógewu fa ba tey ci lépp loo xam ne nii war na ci mbirum màggalu Daaru gi. Ñaan Yàlla yóbbuñu ci, ñaan Yàlla nangu ñaan yépp ci barke Seydina Muhammad.
Cant rek ci moom, wan ko ne ko taxawaayam wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy rafetlu ci bisu diine yi nga xam ne yëpp am na ci département bi. Donc engagement bi loolu la rek, lépp luy produit désinfectant ak lépp luy carburant jëmale ko ci service yi ngir ñu mën a doxal ñoom tamit mission yi ñu fa war a doxal. Léegi dañuy jox kàddu gi monsieur le maire de la commune de Niassène, Moustapha, si Moustapha. Kon kàddu gaa ngi noonu.
Maa ngi nuyu ñun waa Daaru ba pare nag ne maa ngi dalal waa Daaru. Yàlla dogal na ko tey, ñu sant ci Yàlla, ndax ànd bii maa daan jiite délégation bi ay at ay at, ñu ànd dale ko ci président communauté rurale, sous-préfet, préfet ba gouverneur. Yàlla ku dara teew ñuy dem di dem ba ñoom seen mbaaxaay, mbooloo mi yëpp ñëw nañu, kaay yaa ñu doy pour maire. Ma ànd ak ñoom ci loolu. Wax dëgg joxuñ kenn dara, suñ beneen liste sax lañ demee. Yàlla dogal mbooloo mi wóolu ñu, tànn ñu. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax ci leen daan ñaan ci poñ. Yàlla dogal na mu ngi ci ñun fi ne. Kon defal sa bopp, da ngay gën a sawar si na nga ko daan defee, ndax yaa ko daan ñaani. Sant nañ Yàlla bu baax. Di nuyu tamit ñii ñaari seex, ñetti seex, il faut que ma tànn leen: sëñ Souleymane Ñaan ak sëñ Moussa Touré, sëñ Abdou Diagne. Yàgg nañ di ànd di doxal lu jëm ci mbir mi. Ku ci nekk fa mu jógee sori na lool, waaye bu Daaru xasee soxla rek, ay borom mbooloo lañ. Waaye man ma tuuti bii sax mën naa leen a wax toog leen fii ñu toog. Kon fàttewuñ fañ jógee. Di nuyu sëñ Modou mi nga xam ne ñoo daan gën di ànd di doxal yi ñuy doxal ak rakkam.
Kon daal lu ma bëgg a wax mooy lépp loo xam ne commune bi daan na ko def, incha Allah fas naa yéene lu ko ëpp ñu def ko. Gagné nañ nag, installé guñ ñu, ngoon la ñu installé, xamaguñ lu ñu fay fekk, waaye suñu xol lañ ci yéene, fas nañ yéene lépp lu commune bi daan def ñu duubal ko, incha Allah. Wàllu santé nag ba tey rek di ñaan rek ñu yokk ay agent. Am nañ poste de santé, waaye ñu yokk fa ay agent yoo xam ne bu problème amee ñu mën cay jàppalante. Ndax màggal gi mujj amoon na accident bu xawoon métti ba docteur xaw nañ manqué, waaye lii garab ak lii di agent ñu yokk ko. Lu mel ni gendarme it, ndax damay wax ne Daaru toujours dama koy wax ci CRD bi, fu dul Poroxaan ci Saalum ëpput ko màggal. Mbooloo moo fay daje xajutuñ ci dëkk ba, ca àll ba la ñu ne. Lii ndox ak gendarme ak garab pour docteur du fa doy. Wàllu matt mi it, soxna si, xam naa nu mu gën a yombee rek, ndax ñépp ko soxlaandoo, te ci dañ ko soxlaandoo ci benn digg bi. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo bu baax. Wàllu citerne bi it, waaw, ñii doog nañ ne samedi, àjjuma, waaw, àjjuma bi moo baax. Àjjuma sax bu ma ne day xëy ñëw, xam ne day duy wëral dëkk, ndaxte màggal gi day diri ay fan. Daanaka alxames, àjjuma ba samedi ba dimanche, altine lay doog a jeex, te ñëpp ci àll bi la ñu ne. Kon bu mënoo ñëw alxames wala mu ñëw àjjuma, dinañu arrangé.
Sapeur yi dafa génn léegi sax, ñu ngi fi. Loolu ñoom seen sensibilisation si nañ ci bàyyi xel. Li naan les points de cuisson, maanaam béréb yi ñuy toggee, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax, ba sapeur yi buñ ñëwee nun leen waxee rek ñu defee noonu. Waaw, nun leen, parce que jamonoy mbooyo la ñu toll, te sa ñax ak safara moom mënuñoo dëkk. Waaw, waxuma laa nag bu dee ngelaw ñëw na wàll si. Donc loolu su boobaa ñoom conseil yu ñu leen jox rek ak digal yu ñu leen jox rek, ñu saytu ko rek, sàmmonteeg moom. Yaakaar naa loolu daal mooy poñ yi nga xam ne tukkee woon na ci CDD ba, CLD ba, ñu renforcer ko fii ci CDD bi. Te it nag bu ñu fi jógee nii lañ koy tënkee rapport bi, jëlal ko gouverneur, parce que mi ngi koy xaar. Démb rek maa ngi ciy wax ak moom, mu ne ma bu ngeen paree rek yónnee leen ma rapport bi. Moom it nu mu gën a gaawee dina programmer CRD bi. Su ko defee niveau région gën cee jàpp, gën ñoo appuyer, incha Allah. Su boobaa yaakaar nañ ne daal bés bi dina bokk ci bés yu mucc ayib yi nga xam ne mooy xew. Donc préfet, su dee am nga loo ci dolli. Donc kon sëñ bi, kon dañ leen di delloo kàddu gi rek, bu ko defee ngeen wax lu ngeen bëgg a wax, sëñ bi ñaanalaat, après ñu tëj. Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Dëgg-dëgg jeetaay bi daal gisuñ fi lu dut ki nga xam ne moom lañ fekk si mu elif gox gi, kàddoom dafa rafet. Li ma gën a neex mooy lépp lu ñu rëccale woon sax, loo xam ne lii ñun di xamuñ ko woon, moom mu dugal ko ci biir xalaat bi. Te loolu mooy mat. Mënoon na wax ñii comme lii lañ bind rek, damay wax ci lii em ci, waaye woon ne daal comme man it man la Yàlla teg ci béréb bi, lépp lu ñuy xamut man Yàlla xamal na ma ko, te loolooy sama liggéey, naa ko dem mu mat. Dëgg-dëgg sant nañ la, yaag sa gouvernement yi nga àndal ci département bi yëpp. Kàddu yi rafet na, ku wax rek nga gën a kontaan ci moom. Waaye nag yéen a ngi sonnal koo xam ne képp ku ko mos a sonnal da nga jàll àdduna bi, da nga jàll àllaaxira gañ jëm. Képp ku ko mos a sonnal nag, daf daan wax ne booba yëguma dara ci suma bopp sax, ku ma gërëm nga am barke. Moo tax loolu sens la ci yéen ñii nga xam ne Yàlla def na ci ñam dale ba ci yéen. Ñu ngi ñaan rek Yàlla gën laa yokk fi nga bëgg a àgg, suñ borom yóbbu la nga àgg fa. Loolu rek mooy suñu itte. Daf lay wax ne képp ku Yàlla bind nga nekk ci kaw suuf rek, yoreel naa la njëriñ. Soo ñëwee jël si ko, yoreel naa la ko. Soo ñëwee jël si ko, yoreel naa la njëriñ. Jëmm joo xam ne bëggut dara, soxlawul dara lu dul dimbale nit ñi ci Yàlla, ñu àgg ci seen borom, jaamu ji seen borom, Yàlla nangu seen jaamu, ñu dee ëllëg dugg aljanna. Lu mel noonu yombul. Te mu ne man parti wu ma. Lii moom la Cheikh Ahmed Tidiane yoroon, moom la Cheikh Abdou Khadir Jilani yoroon, la Imaamu Laay yoroon, moom la Sëñ Tuubaa yoroon, moom la Baay Ñas yoroon. Ne ñu baax ñi ñëpp lii ma leen oote moom lañu yoroon.
Dëgg-dëgg ku leen taxaw am li nga bëgg. Njaboot gi it jërëjëf. Boo gisee toujours man lay wax présentation, kilifa bu mag bi sax wax na ko. Gannaaw bi mu présenté service ba pare, yaatal nañu lool ne ah, léegi nag mën ngeen jël ngeen def présentation ci seen biir. Présentation farata la. Waaye yonent yi Yàlla yónni di leen di lim, lu mu leen di limal, Yàllaa leen moom. Waaye présentation la. Présentation suñ borom moo ko njëkk a def. Dafa rafet. Ku nekk la nga doon di yow de, Yàlla moo la fal. Seetal nit ñi ñu bare de, Yàlla fal la def la loola. Waaye kooku tudd ko dafa war. Ndokkeel nañ leen bu baax. Ñoom it niñ li compter, ni ñu waxee rek noonu lañ leen di waxee. Kii mooy Cheikh Adama Cissé. Lii muy def ni nag, booba mbir mi kenn xamul sax ne dina jóg. Booba nekk taalibi Cheikh Moussa, booba jafe na de. Fu ñuy jëm moom laa yëkkati ne ko Adama demal ma fa, Adama demal ma fa, Adama demal ma fa. Bu jeetaay bii ñu toog nii, kii toog nii Cheikh Moussa Sakhir. Gis ngeen Baye Fall yi di wër de, di yelwaan di dem. Loolu la defoon Cheikh Moussa. Kii toog nii pour won leen ni mbir xam-xam lu baax la, waaye ngërëm moo ëpp doole. Xam-xam bu àndee ngërëm ci kanam rek la jëm te du am jël. Commandant nangam, diw mooy commandant nangam, diw mooy commandant nangam ci palu àdduna. Yàlla xam ko moom it. Mu ne yónni naa Daawuda, yónni naa diw, lu mu leen di waxal loolu? Waay waay waay, Yàlla leen jox gedd daraja. Loolu moo tax cër boobu moom lu war la, lu jaadu la. Nguur moom ni mu koy defee, macha Allah, loolu moom lu war la, lu jaadu la. Ñii ñu àndal ñëpp nag, waa Daaru Kër Mor Khoroja, borom pas-pas lañ, borom itti lañ. Kii xam ne xalifa bi génn àdduna, moom moo ko toogal tey. Damaa toog, sëriñ bi oo ñu, ñu ñëw siyaar. Bés bi su jógee seen dañuy dem ne ko daal nit ñi ñëw dañ bëggoon nga ñaanal ñu Yàlla, nit ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Maak suñ magu daar bu ñu daan wax Cheikh Babacar Seck, magu daar googu jëmm ji moo ko uutu tey ci place am. Noonu lañ doon def. Bés nag kii waajuram toog, ñu dem de ko ko waxe, ñu bi ñëwee wax ko ko bu pare mu tàng wit, mu ne na ngeen ma ñaanal Babacar, Babacar dama koo gërëm, na ngeen ma ñaanal Babacar, Babacar dama koo gërëm. Parce que nit itam sooy toog ak ay nit ñu xam seen garaat fi ñu toll, ñoom itamit war ngaa xam ñooy ban cër lañ am, ban cër lañ am. Kii toog nii Moustapha, tey dañuy ñëw ci oto bi rek, bi ñuy départ di ñëw, ma ne mu ñëw jàll jiitu, ma ne leen waaw, ma ne ko waaw, moom de bépp mbir boo xam ne xew na daaru nii laay def, ci kanam rek laay nekk. Du dawal oto bi jiitu nii de, ma ne naka jekk ci loolu la nekk, waajuram yi ci loolu la nekkoon. Ma ne ko waaye nag kii xaw ma woon sax ne lim nekk moo gën a yaatu bu Passy. Ma ne gis nga maire bi mu ne su soxlaa mairie Passy daf koy am. Maa ngi di ko wax léegi ci oto bi. Rakkam daf maa oo ci Espagne, mu ne ma yow de Moustapha sa xarit la, booba ñu ngi waaj a dugg ci lii. Ma ne ko waaw, suma sëriñ la, suma xarit la, suñ xol yi dañ bokk jubluwaay. Mu ne ma est-ce que doo ko wax mu bàyyi affaire kii mu bëgg a def maire bi? Ma ne ko laa ilaha illallah, yow li nga bëgg kii bu nekkee président day gën a yomb. Waxuma maire de, président de la république na ko yootu lañ ci jàpp mu dem. Waajuram wax ci moom lu rëy, ngërëm rek lay téye nit. Dafa am mbir mu xew, waajuram toog mu ne kii Moustapha mi dama ko gërëm, Moustapha fu mu bëgg a àgg dina fa àgg, Moustapha fu mu bëgg a àgg dina fa àgg. Su ma ko jàkkaloo moom loolu rek laa koy wax, borom gërëm ni, borom gërëm ni, borom gërëm ni, loolu rek laa koy wax. Maire bi nag maa ngi la ci décorer benn montre. Waaw, kooku dama la koy décorer. Alhamdulilah, jërëjëf, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kenn ko yor mu Yàlla, kon Yàlla na ko matal ba niñ ko bëggee lépp ñu amee ko. Ñun nag kàddu gi daanaka li sëñ Sule wax doy na. Ñu ngi sant ñi ñu àndal di suñuy sëriñ, ndax it àndandoot nii rek lay firi ne sëriñ ak taalibe nawle lañ. Waaw, taalibe dara dul xitteem lu fexe na sëriñ ba mel mu mel ko, loolu rek xitteem. Loolu nag sëriñ baa ko cay dimbale gannaaw bu mu dimbale boppam. Kon ñu ngi leen sant ci loola. Yéen it di leen sant baax ci sunu bëgg-bëgg yi ñu leen andil. Te alhamdulilah ngeen dalal ñu ci baax, jox ci lu xam ne dal na xel. Loolu ñu ngi leen sant, surtout préfet yomb na liggéey bi lool. Ndax dëgg Yàlla amul ci benn kii lu ci ne président yeeg li nga xam ne kenn ku ne li ciy cëram yëpp Joxe na ko nañ ko war a joxe, ñu tontu ci nañ ko war a tontoo. Ñu ngi leen di sant bu baax. Nit bu xamul dañ koy xamal. Coono bi yëpp ak coow lu bari yëpp, la nga war a xam xamoo ko rek, nga wax loo xam ne xamoo ko itam. Ndax nit mënta noppi, foog mu wax, foog mu am njort. Su fekkee nag la muy wax nag xamu ko, la muy njort xamu ca dara, mu ngi ci erreur bu rëy. Su ko defee ka war a leeral nag na ko leeralal, bu ko leeral ba mu xam rek, mu xam fu muy waxee, xelam it mën a dal. Loolu kilifa yi, ku man ku ma ci waxtaan dana la ko di wax. Bu fekkee da ngay boot njaboot ak nit ñoo xam ne yow lañ yaakaar, fexeel ba lépp lan di wax mu doon loo xam ne mën nga ko. Lu nekkul sa loxo, nañ xam ne nekkul sa loxo. Ndax nit ki li nekkul ci loxoom, bu ko diggee rek, mën na am na mu ko bëggee du ko amee, ndax nekkul ci loxoom. Comme newul ci loxoom nag, na xamal carrément ne lii kat nekkul sama loxo, waaye la ma ci man dinaa ko def. Su boobaa luñ ci gis rek dañu xam ne ni la war a demee. Loolu nag alhamdulilah mel na ni feeñ na ci jotaay bi. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm rek, di ñaan Yàlla matal yaakaar yëpp. Kenn ku nekk Yàlla yokk ma xaamaam, yokk garaatam. Ni ko sëñ Toulé waxee, ndax ki ñu fi andi nga xam ne moo ñu tax a jóg, muy sunu kilifa di sax Moussa Cissé, donte wàcc na, njabootam fi nekk. Kooku nag li Yàlla dafa barkeel léppam, ba xam ne lépp lu ci waay def ci bisam bi, jàppal ne def nga ko fu ko mat a def. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñun de mënoon nañoo ñàkk a wax sax, te it xalaatuñ woon ne dañ wax, ndax lii de yaakaar naa bañ ko njëkk a def ak tey mosuma ko wuute. Waaye ñëw li nga war a wax, ki la gën a xam di la ko waxal, li nga jël ak li nga xamul mu ne la ko xamal, di la ko leeral, di la tekki yoon wa. Ki xam nam déparé woon xam tey jii de dana xam ne yokku na, ndax nit moom lu yokk ci moom su defut xam ko, lu ci wàññeeku it dana ko xam. Waaye nag ki ñu fi indi de daf daan wax ne, muy Cheikh Moussa, man de am miir laa, lu waay yëkkati dana soppeeku bal, su dalee ci man rek delsi ci yow. Kon yéene ji nga am ba nga xam ne yaa ngi ñooy xamal li nga xam ne xamuñ ko woon, ak leeral gi nga def, parce que wax ju xol bi, xol yéene ku ko dégg xam ko. Te li ngay wax nii wóor na ma ne su fekkoon tey ci sa loxo la nekk, dañ ko yóbbaale. Waaye nag sant nañ bu baax, di la ñaanal Yàlla. Xam nga góornoor laa wax, waaye Yàlla nga ko romb. Waaw, balaa weer wii di del si déwén, Yàlla nga yokku ba yëg ne yokku nga yow itamit. Waaw, sa kàddu yi nga wax, nga xam ne lépp lu defar bis ba, lu ko rafetal, lu ko taaral la. Yàlla mi nga xam ne mooy delloo, Yàlla na la delloo yéen nga yokku ci saahir, yokku ci baatin, te Yàlla xaar sa lépp, defal la ko, defal ko mboolem service yi fi toog, nga xam ne ñoom it seeni yéene, xam naa ne lu ci manqué it ci tëliga la rek. Waaye nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu teewee ko at yu bëree bëree bëri te ñëpp yokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñaanal chef de service yi fi toog yëpp, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla yéene juñ ci am, ñoon jéem ci am, ñoom ñoo raw. Ndax it ñun moom ndigal lan mën a joxe rek, waaye jëf-jëf bi dëgg ñoom la. Waaw, ñoom ñooy jëf, ñooy ñëw, ñooy toog ak yéen, ñooy saafoonte ak yéen, ñooy wax def leen lii, def leen laa. Ñun ndigal rek lan ci man. Kon nag lépp lu ngeen ñu ñaanal rek, ñaanal leen ko ñoom tamit. Béréb yi ñu nekk, sama borom yokk seeni garaat. Alors yokk seeni cër, may leen wér ak tal bañ mën ko fekkee, incha Allah. Bis ba nañ ko war a taxawoo rek, ñu taxawoo ko, incha Allah. Donc sëñ bi, ñu lay delloowaat kàddu gi rek, nga ñaan ñu ngi.
Xam naa kàddu yi kàddu cant rekk la, ndax liñ fi war a wax lépp wax nañu ko. Fa tabarakallaahu, def nga ba def lu xam ne sax ñun suñu xel yeggu ci woon, mooy wàllu baaraas yeeg yeneen yi ngi ci yokk yëpp, mooy doxal lu ne. Ndax dañuy wax ne moo tax xale mbayeen mbayeen ni buñ nekkee ci kër, maanaam bu matt mi kee ba cin li wañax rek, seen xol day sedd. Su ko defee su boobaa da ngeen ñu ciy gën a dimbale. Waa service yëpp daal, kenn ku nekk seen yéene xam nañ ko, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla matal. Wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na, Waaye sunu xelit dal na. Dañuy ñaan Yàlla rek, ndax ñun ñii tey ñëw fi dañuy ñaan Yàlla. Yéen it li ngeen yéene ci seen xol, ñaan Yàlla rek la. Lu ci ñëwut it duñ leen sikk. Xam nañ ne kenn ku nekk yéene moo ëpp jëfam, waaye yal na Yàlla matal yéen yëpp. Di sant di gërëm. Su ko defee it la ca tegee it wàllu ki nga xam ne moo yore wàllu ceeb bi, ci réew mi la ñu bokk, ci lañ bokk. Lu ñu ci mën a dimbali ñuy dimbali ñu ci, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu. Danaa koy wax toujours, ku woote bis boo xam ne yaa ko wooteel sa bopp ci sa sago, ku la ci joxut it waroo ko sikk. Dama koy wax toujours, ku la ci joxut waroo ci sikk. Dama woote siyaare, ku ko woote man mi maa ko woote, suma sëriñ laay wooteel. Ah, ne gouvernement joxut ma lii, dem naa ci sous-préfet joxut ma lii, dem naa ci préfet joxut ma lii, dem naa ci service kii, kenn ku nekk wax naa la joxut ma lii, joxut ma laa. Déedéet, yow yaa woote, yow mi woote góor-góorlul ba li nga woote ku ñëw fekk la ca. Loolu nag ñun ci la ñu nekk. Ñu ngi sant nag di gërëm, di gërëm sous-préfet, préfet, adjoint, soxna si ak chef de service yëpp. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jottali yéen nag cantuk sëriñ bi ki nga xam ne tey mooy xalifaab kër ga. Ndax ñii de suñuy rakk, suñ toogee ak ñoom lépp luñ fi jëlee dañ ko ko expliquer. Suñ ko ko waxee dafay kontaan, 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 te ñëpp lay ñaanal. Su ko defee ñaan googu yal na boole dal ñu darajaay sëriñ bi. Lépp luñ fi yéene yal na Yàlla jox ñu kàttan ak wér ak man-man buñ ko defee. Yal na suñ borom def ko. Sant nañ, gërëm nañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. Jame la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa la ilaha